Mamadou Goumbala, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, amaan mbégte dalal la ci Sen TV, rawatina Sen Show.
Maa ngi leen di sant bu baax, yéen animateur Sen Show. Di leen nuyu. Monsieur Guèye mi sama wetit, maa ngi koy nuyu, sama mbokkum taalibe la. Waaye ni ma ko daa defee rek, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimi Ahmad wa sallim. Maa ngi nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñi may xool ak waa réew mi. Maa ngi nuyu it Sénégalais yi nekk diaspora, ñi bëgg a màggal si it le 18 ci weeru safar. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ñu màggal si ci jàmm ak salaam. Maa ngi nuyu nag tey sant sama ñaari sëriñ, muy sëñ Moussa Nawel di sama sëriñ di sama xarit. Maa ngi sant nag bàyyi mit sëriñ Maam Mor Mbàkke, bàyyi la ci moom, ndax sëñ Maam Mor Mbàkke bu sëñ Mourtala bàyyi la ci moom. Moom mi nga xam ne mooy ñëpp af nangu nañ na c'est le marabout de la diaspora. Moom mi nga xam ne it la bàyyam doon def, am na jéego yu rëy yum ci def. Doomi sëñ Touba nag wutu ko jafe na. Waaye yaakaar naa wutu na bàyyam ci li bàyyam bàyyi woon ci ab liggéey. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Li mu wone it, il est le meilleur de sa génération. Léegi je crois que ñëpp nangul nañ ko ko. Waaw. Xalif général bi nag, moom maa ngi koy beral nuyoom ak di ko siyaare, di ñaan mu yàgg fi te wér.
Jërëjëf. Ñu am mbégte itam dalal Cheikh Mbacké Gueye, moom it bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, di yëngatu lu bari ci wàllug politique ca Diourbel, di it ancien consul bu Sénégal ca Arabie Saoudite. Ñu de amaan mbégte dalal la ci Sen TV, rawatina Sen Show. Ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Mouhamed, maa ngi lay nuyu yow tamit, di la sant, di bég ci invitation bi ma jagleel ci Sen Show, muy émission boo xam ne très bien suivie par l'ensemble donc des Sénégalais, muy góor muy jigéen, ngir ñu waxtaanee ci wàllu actualité. Di nuyu également Fatou Abdou, nga xam ne tam moom itam suñu jigéen bu baax la, di ko nuyu, di ko sant moom it aussi ci invitation moom bi ñuy jagal moom it. Di nuyu également sama co-débatteur monsieur Goumbala, mi nga xam ne moom ku ñu ràññee la ci média yi. Vraiment ku wax la, ku joxe xalaatam ci réew mi la. Ñu ngi koy sant aussi, di ko gërëm ci mbégte mi am naa daal maanaam bokk ak moom aussi plateau. Di nuyu également au Sénégal yépp nag, di nuyu sama sëriñ sëñ Amadou Makhtar mi nga xam ne ni donc ñu ngi jóge ci màggalu Darou Khoudoss gi yàggul dara. Di ko ziar, di ko nuyu, di nuyu également Cheikh Ahmadou Cheikh Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général des Mourides. Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu moom it te wér. Nuyu donc l'ensemble des Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak ñu nekk ci bitim réew, ci diaspora bi, fàttewuma kenn, muy góor muy jigéen, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Te su di teewlu tamit maanaam question yi ngeen xam ne yéen ñu koy posé mu jëm ci wàllu réew mi, ci doxalin réew mi. Pare nañ pour tontu ci li suñu xam-xam màcc. Tontu ci.
Très bien.
Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp.
Jërëjëf, ñu leen di gërëm ci seen disponibilité. Émission bi dinañ ci ànd ak Fatou Abdou Ndiaye moom itam. Alors waxtaan bi dañu koy tàmbale ak Mamadou Goumbala. Mamadou Goumbala, jaa ñu ñëw jàngat ak yow ci politique gu Sénégal ci anam yi nga xamante ni moom la ñuy dund ginnaaw élection législative yi ak assemblée bu bees bu ñu am, configuration bu yees bi. Mais dafa am lu gën a jàmp, mooy le président de la République dafa dalal ses députés au niveau du palais présidentiel, doon waxtaan ak ñoom, doon leen jaaj-jaat ci wolof, donc buñ ko mënee wax noonu. Mu am bu mu wax bu mu yëkkati ne on le défend pas assez par rapport ak ni ñu koy sànnee xeer ci média bi. Alors loolu, politiquement parlant, naka nga koy jàngate?
Jërëjëf ci question bi. Question bi nag mënees na cee tontu pendant 2 heures de temps du jeex, ndax dafa gudd. Li may gën a déplorer, gën lu ko ñaawlu, palais présidentiel kenn du fa meeting. Palais présidentiel kenn du fa def réunion politique d'un parti. Fàttaliku naa temps wu Abdou Diouf. Ca temps wu Senghor sax lañ ko tàmbalee woon di def réunion bureau politique Sénégal, parti socialiste ou UPS, parti socialiste, à l'Assemblée nationale. Assemblée lañ ko doon defee. Iba Der dinu harcelé, di bind, booba maa ngi parti social, dinu harcelé, di bind ay lettres, di ko déplorer, ba Abdou Diouf mujj bi mu ñëwee ne bureau politique dañ ko defee maison du parti. Ñu soril ko assemblée, def ko maison du parti. Mais malheureusement meeting présidence de la République ak di distribuer ab xaalis nekk ci balcon bi, gars yi xeex, c'est déplorable. Mais par exemple Ablaye Wade moo ko fi indi. Macky Sall, au lieu mu changé ko aussi, mu continuer ci loolu. Loolu du jëf ju rafet. Palais.
L'homme ne craint que ce qu'il ignore. Palais kenn warul, dégg nga, def ko marché, ku jóg dugg, ku jóg génn, ñu fay meeting, di fa xeex ak di fi xuloo. Dajale yi mu dajale ay député nag, am na ci droit, ndax comme sa majorité est très courte te dese na ko à peu près 18 à 15 mois pour mu boucler ses 12 ans à la présidence de la République, joxe lenge yi moom ci boppam mu dem. Gannaaw dese na ko loolu, il faut te amul majorité bu yaatu, bu courte la yor, confortable ni mu ko bëggee amewu ko ni. Il faut mu dajale ñoom, waxtaan ak ñoom. Te léegi problème mu Macky Sall dafa am ña am na problème mu premier ministre ban lay jël. Am na problème aussi président assemblée kan la fay proposer.
Allez-y, allez-y.
Am na fa problème mu Assemblée nationale. Kan mooy doon candidat am? Te kooku bu doonee candidat am, gars yi duñ def vote sanction. Ndax vote bi, comme le vote est secret, ku ci d'accord mën naa bañ a wote ci Macky Sall proposé. Déjà nag par le mimi ñee ngi wax Amadou Ba. Ñun loolu sunu yoon newu ci, yitteeluñ. Ndax xam nañ ne ndéex mooy ndax ku mu fa tegit li mu bëgg ngay def. Ñun nag li nu intéressé mooy suñ majorité. Muy Wallu, Yewwi Wallu di 80 députés yooyu, nañu def bloc, bañ a xeex, bañ a xuloo, bañ a ŋaayoo. Di doo di jëlandoo. Am na nag lu ci Macky Sall dugal, dégg nga Aïda Mbodj di ko wax bërki démb.
Absolument.
Banaan ñii ñoo torox te ñàkk jom. Ñu dem di dindi nit ñi à coup de millions ak yooyu.
Dinañ ci ñëw.
Seen système de corruption boobu moom la Macky Sall war a bàyyi. Corruption mënoo corrompre ñëpp. Giscard d'Estaing disait que la corruption est inefficace. Et koo corrompre buy ñëw léegi, xam ngeen ci du indi dara. Bamba Fall indiwul dara. Sa jabar sax wóor na ne bu ñu la corrompre doo ko indi. Te boo corrompre kii ba ñi nga àndal dañuy mer. Man boo ma joxoon 50 millions, ñi nga kii sëñ bi dafay daal di mer. Ndax joxoo ko ko te moom nga ko war a jox. Donc corruption boobu muy def, c'est inefficace te du ko jariñ dara, da ko yàqal nit ñi di ko gën.
D'accord, ñu am Ah, ñu am assemblée bu bees, yaa ngi koy wax léegi, mais ak benn nouvelle configuration.
Donc nañ ci génn.
Ñu ngi wax ne musul am sax ci histoire politique bu Sénégal. Législature bi passée, la coalition majoritaire amoon plus de 130 et quelques députés. Tey ñu war a xëccoo 80 ak 80, bu dee sax am nañu majorité absolue ginnaaw bu Pape Diop demee. Configuration bu yees bu Assemblée nationale, ban jàngat yow la la jox, ban lecture nga ci mën def?
Configuration yëpp fi la ma fekk. Lii am musta am.
Musta am.
Taawu UPS ñëpp deux wala trois ñoo dul, presque ñëpp PS lañu woon. Donc majorité absolue. Bi ñu demee ba tey jii, ñu dem naan di wàññee weex weex, ñu naan 82, ñi naan quatre, ñi naan 82, 83, 80. Xam nga loolu musu fee am. Ce qui veut dire que loi am na, loi yoo xam ne Assemblée nationale, certaines lois qui demandent les trois cinquièmes, mu bu ko bëggee am, da koy poser problème, du ko am. Ndax il faut muy négocier ak nit ñi. Ça dépend nag. Je souhaite que Yewwi du fa nekk di bloquer Assemblée nationale, parce que assemblée bu doxut, c'est au détriment des Sénégalais. Mais nañuy voter cas pour cas, cas par cas, loi yi nga xam ne amal na Sénégal njariñ. Surtout loi de finance bi, bu dikkee nañ ko xool, càmbar ko. Fonds politique yi Macky Sall yi ñu dindi ko. As kii, comment il s'appelle, le haut conseil.
HCCT.
Le haut conseil amul benn njariñ.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, ah, da nga ci ñëw.
Ayca, kon ñu jox kàddu gi Fatou Abdou Ndiaye. Dafa am loo bëgg a yokk ay
ci assemblée boobu. Assemblée bi nag moom amul majorité. Bu yeboo passage en force mënu ko faa def. Bu yeboo lépp lu muy def mu waxtaan ko.
Ah déet, am na majorité absolue kat.
Majorité bi, majorité gars yi bu ñu meree wote contre moom, négal ba mu taf gouvernement bi. Fii mu ne moom, les rats sortent du navire. Gannaaw bateau bi mi ngi sow, gars yi yëpp a ngi dem. Macky ne tient plus ses troupes et il doit le savoir. Il ne les tient plus. Fii mu ne nag, premier ministre bu muy wut, amagu ko. Président assemblée bi muy wut, amagu ko. Man nag bu ñu demee danaa ko digal premier ministre bu baax boo xam ne bi ci majorité am lay doon. Te du ko yàqal dara, te quelqu'un qui peut parler à tout le monde. Muy.